Dafa ñëw ci hadiis mu ne nit buy nelaw, seytaane da koy takk. Bu tëddee guddi nelaw, seytaane da koy takk. Pour moom bu mu xamati kàttan mukk nag ci def lu baax. Pour na ko jóg të. Xam nga ku bëri ay bagages yu mu xamee la. Xam nga ku bëri bagage la. Loolu nag mu ngi ko amee bagage yi takk yooyu le. Nee na ab jullit bu demee ba tëdd nelaw, seytaane da koy takk. Takk gi nag ñetti pas-pas lay do. Su fekkee jóg na tudd Yàlla rek, dana am pas-pas bu fecceeku. Su jàppee teg ca rek, dana am beneen bu fecceeku. Su jullee teg ca rek, dana am beneen bu fecceeku. Loolu moo tax nit su fekkee bëgg naa xam kàttan ci lu baax, bu jógee, siikar yi ñoo yoonal nii, bu mu ko de neenal. Xel mu baax a baax. Na jàkk jëm ci boromam itam, jàpp déyaaleeg boromam. Su ko defee bis ba, mën na ca am kàttan ci lu baax. Bu ko duun nag, seytaane mën na koo gàllankoor moom, bu doo am benn kàttan ci lu baax. Gis nga bu baax a baax. Inna alladina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atawu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anhaaru fi jannati naimi da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaamun wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alladina amanu wa amilu salihati wa axbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha xaalidun. Inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Inna alladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumu rahmanu wudda. Inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatu naim. Inna alladina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Dhalika al-fawzul kabir. Inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum khayrul bariyati. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha abadan, xaalidina fiha abada. Radiyallahu anhu wa radu anhu. Dhalika liman xashiya rabba. Yaakaar naa 10 yoon la. Inna alladina amanu wa amilu salihati. 10 yoon la dikk ci Alquran, waxuma illa alladina, waxuma walladina, waaye inna alladina amanu wa amilu salihati 10 yoon la dikk ci Alquran. Mooy 10 aaya yooyu le. Dégg nga baax, dañoo wax ne boo xëyee jàng leen, sama borom dana la wattu ci mooy Yàlla ci bis ba. Dañ ko de wax. Waaw, dañ ko de wax. Waaw, dañ ko de wax. Gis nga ba te yaa ngi ko enregistré. Waaw, boo ko dégloo da nga ko takk. Yaakaar naa jàng na yëpp. 10 lañ, juróom yaa ngi ci xaaj kaw bi, juróom yaa ngi ci xaaj suuf bi. Suratu Baqara, Yunusa, Hud, ak ñaar ci suratu Kahfi. Suratu Maryam, Luqman, Fusilat, Buruji, lam yakuni lazina kafaru. 10 saar yooyu la. Baax na.